Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Mor Jaxate, li nga laajoon démb ci groupe Fatawa bi ci lu jëm ci kàddu yi nga dégg Cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo di ko wax ci làmmiñam, nga ni dafa wuute ak li nga gis mu koy bind ci téere bi, ndax moom dafa dellu ginnaaw ci loolu wala xëy na luñ koy tuumaal la rek. Waaw, li ma ciy wax de Yàlla moo tax ma koy wax ak leeral xam-xam. Dama ni sax naa ko ber tax mu gën a yaatu, gën a leer. Li ma ciy njëkk a wax rek mooy docteur Mouhammad Lo, dama jàpp li gënoon a yell ci moom jamono jiñ toll nii mooy mu dellu ginnaaw ci yenn yi nga xam te ne waxoon na ko ci téere bi. Téere bi nag téere la boo xam te ne ñàkkut ay njariñ, waaye dama yaakaar ni li gënoon ci moom daal mooy mu dellu ginnaaw ci yenn yi nga xam ne wax na ko ci biir téere bi. Te loolu it bala ma cay ñëw sax damay ñëw ci leeral rek ni bu ci dellu woon ginnaaw ci yenn yi grandeur la koy dolli ak màgg ci xam-xam. Ndax lu bari ci ay borom xam-xam wax nañ ay masala yoo xam te nii wala ay yuñ jàppoon bañ demee ba ci seen mujj ñoo dellu ginnaaw ci loolee. Bokk na ci kuñ ci siiw ci muasirun yi ab sëriñam bu ñuy wax Abdul Aziz Ibnu Baz, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na masaayil yu bari yoo xam te nii mos na cee fatwa dellu ci ginnaaw. Am na fu muy wax sax naan wa binaan ala hada wajaba alayya an uida an-nazara fi hadihi al-fatwa li anna al-wajiba huwa al-axdu bil-haqqi li anna al-haqqa huwa dallatu al-mu'min mata wajadahu axadahu. Fa aqulu inna hadihi al-fatwa allati sabaqa dhikruha qad raja'tu anha binnisbati ila ma fiha min at-ta'mim wal itlaq. Mu ni ngir loolu weesu woon rek daal maa ngi baamuwaat ab gis-gis ci fatwa bi ma joxe woon, ndax daal li war ci ab jullit mooy topp dëgg fu mu ko gisee. Daal ni tax na may wax ni fatwa bi ma joxe woon teñ waxoon ko daal jàpp naa ni ma ko généralisé woon boyaloon ko demewul noonu, dama caa juumoon, ndax li war daal mooy topp dëgg rek. Li war mooy topp dëgg. Kooku mooy Bun Baaz mi nga xam te ni ab sëriñ la ci moom. Saïd Ibnu Mansour ci sunan mi ngi solo ci Saad Ibnu Iyas ci benn waay boo xam dafa takkoon soxna ci Banu Shamax ci Kuufa. Bi mu takkee soxna si toog ba mu yàgg mu gis ndey soxna si daal di koy bëgg, daal di laaj Ibnu Mas'ud ni ko ndax mën naa takk jigéen tàbbeeguma ci moom, jaxasooguma ak moom, gis yaayam mu yem ma dem takk yaayam. Abdullah ibnu Mas'ud di saxaabi bu màgg ni ko waaw mën nga ko kay, waccal yaay ji te nga takk doom ji. Bi Abdullah ibnu Mas'ud ñëwee Madina laaj ko saxaaba yam fekkoon Madina, ñu nettali ko ni ko ah loolu de ëpp naa def, ndax solo nañ ci Omar ak Ali ak leen saxaaba yu bari ñuy loolu daganut. Abdullah ibnu Mas'ud yëmu ca, dafa daal di dox lu sori ba àgg fam nekkoon ca Kuufa, daan ni ana waa ji takkoon yaayi ndaw sii mu yoroon, ñu ne ko mi ngi nii, mu ne ko tàqalikoo ak moom gaaw, tàqalikoo ak moom gaaw. Ñu ne ko ah loolu dana doy waar di ndax ëmb na. Mu ni sama yoon newu ci, na tàqalikoo ak moom ndax dafa araam, Yàlla daf ko araamal. Loolu ñu ngi koy nettali tey ci histoire ba tey ci Abdullah ibn Mas'ud ab saxaabi la, loolu da ko yokk grandeur. Ñu ngi doon qaadil Madina bu siiw boobu su doon Saad ibn Ibrahim, te muy doom ci Abdurahman ibn, te muy sët ci Abdurahman ibn Awf, te faatu 127 ci gàddaay gi. Nee na Ibnu Abi Zi'b am na benn jamono mu nettali ni Saad moomu dafa atte ab atte boo xam te ni lam ci atte woon mooy gis-gisu sëriñu Imam Malik boobu tuddoon Rabiatu Ibnu Abi Abdullah Abdurahman. Nee na ma ne ko déet, lii nga atte day mooy gis-gisu Rabia, waaye bokkut ak li yonente bi alayhi salaam gisoon, bokkut ak li yonente bi alayhi salaam gisoon. Te it loolu yow moom nga atte. Mu ne ko ah loolu de kon dellu naa ci ginnaaw, atte boobu ma atte woon kon dellu naa ci ginnaaw, ndax li yonente bi atte rek mooy dëgg, li yonente bi wax rek mooy dëgg. Mu ne ko ah waaye yow da ngaa atte Atte boo xam te nii weesu na ba pare, mu ne ko lu mu weesu weesu tamit dama koy delloo ginnaaw te jël atte bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Al-Izz ibnu Abdusalaam di koo xam te ñëpp xam nañ ko, mu faatu 660 ci gàddaay gi. Am na benn bis mu fatwa benn fatwa bu doy waar, ginnaaw ba mu gis ni lii njuumte la ci moom, waaye dafa boole waa dëkk bépp, waa Misra gépp ak waa Qahira gépp la boole. Daal ni ku leen waxoon nangam bu ko kenn jëfeeti, maa ko fatwa woon waaye dama caa juumoon, bu ko kenn jëfeeti ci àddina. Moo tax am na borom xam yoo xam ne sax dañ daa bàyyi ba xew wu mag am ba nit ñëpp dajaloo fa, ñu yuuxu ci kàddu gu rëy wax ni man maa waxoon nangam waaye damaa juumoon. Waaxidu asrihi muy Abul Fadl al Misri al Jawhari te faatu 480 ci gàddaay gi. Am na benn bis mu atte benn atte, benn waaye bu dëkkut ci dëkk ba ñëw ni ko ah li nga wax day wuute na ak li xew, li nga wax wuute na ak li xew. Ba mu ko waxee dafa woowaa dëkk bépp ni leen damaa juumoon ci la ma waxoon. Loolu boo xoolee Ibnul Arabi ci téeréem bi ma Ahkaamul Qur'an da nga ko fekk xisa ba mat sëkk, xisa bu gudd la. Ni ki noonu it Yaxya al-Qattaan nett na mu ni Sufyaan bi nga ko waxee foofu mooy as-Sawri, jël na ci Ubaydullah Ibnu Omar, mu jële ci Naafi, mu jële ci Ibnu Omar, mu jële ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni laa tasxabu almalaikatu rifqatan fiha jaras. Xadis boobu bi mu ko waxee al imaamu Ahmad nee na, wala boog Yaxya Ibnu Saïd al-Qattaan, imaam Ahmad ni ko tey de, mu wax ko ni ko tey de yaa aba abdillah asarta yaa aba abdillah, tey daanu nga ci masala bi. Mu ko lu tax ma daanu? Mu ni ko ndax li tax nga daanu mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëlee nañ ci Ubaydullah ibn Omar mii nga nettali léegi, mu jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Salum, mu jëlee ci Abul Jarrah, ci Umu Abi Habiba, mu jëlee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko kon de wax nga dëgg, kon maa juum, kon de wax nga dëgg, kon maa juum. Al imaamu Saxaawi rahimahullah bi mu nettalee xisa ba pare dafa wax ni qad ishtamala hada alxabaru ala azami diini Sawri wa tawaaduihi wa insaafihi wa ala quwwati xaafidati tilmidihi alqattaan wa jur'atihi ala cheikhihi xatta xaatabahu bidalika wa nabbahahu ala asratihi wala ala usurihi. Saxaawi mu ni xibaar bi ko dégg niñ ciy dégg mooy daal dëgg-dëgg nag grandeur u Sufyaanu Sawri ci dellu gi mu dellu ginnaaw ak toroxloom ak juróom ak baaxam, waaye tamit ak mokkalu dongam bii di Qattaan, Yaxya al Qattaan, ak ñime gim ñëwee ba tax mu ni sëriñam yow kat dangaa joom ci mbir mi. Loolu lépp li muy firndeel rek mooy dellu ginnaaw ci loo juumoon grandeur la ci boroom xam-xam yi. Ngir nag leeral yi nga xam te ni naa ko leeral rek ci téere bi muy Taqdisul Ashxaas fi fikri suufi, xëy na du ma xool téere bi yëpp sax, waaye ndax téere bi liir naa ko ay yoon sax, waaye dama ci jël ay tuuti rek, muy tawsiyaat yoo xam te ni moom ci boppam Mouhammad Ahmad Lo, docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko indi ci téere bi, tawsiyaat yoo xam moom moo ko indi leeral ko ci téere bi. Tawsiyaat yooyu ku ñuy wax Abu Umama ci benn shabaka muy wax shabakatu difaa ani sunna, moom moo ko jël tuxal ko. Abu Umama moo ko tuxal ci shabakatu difaa ani sunna la ko jële. Ca docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko bind ci loxoom, ay tawsiyaat la, ay ndénkaan yu mu doon dénkaane ci biir téere bi. Bokk na ci tawsiyaat yooyu mu wax ni ginnaaw bu ma sant Yàlla te gërëm ko ci tawféexal gi ma tawféexal ma mottali thèse master bi, maa ngi bind résultat yi ma jëlee ci téere bi. Bokk na ci résultat yi, booy xool tasawuf daal dëgg-dëgg comme matière boo xam te ne lu ñuy jëfe la, da ngay gis ni dafa jaxasoo ak diine yi weesu woon, ak falsafa philosophie yi weesu woon, ak tamit résultat la ci moom tasawuf ci xalaati xeet yi weesu woon, xeet yi weesu woon nga xam te ne duñ ay jullit. Kon te boo xoolee dëgg-dëgg ñi jiitu woon ci tasawuf, da ngay xam ni doonte sax xam-xam tasaaroo na ci seeni jamono, kon ñi jiitu woon ci tasawuf moom jàpp nañ ci kitaab ak sunna, waaye wuute nañ lool ak mutasawifoon yu mujj yi. Kon Dafa tàqale diggante mutasawifu yu njëkk ya ak mutasawifu yu mujjee fii. Muy nag waaye nag teewul nag ngir loolu lañuy fekk ni ñu mujj ñi dañoo jaxasoo ak sarwa saqaafiya ajnabiya bi nga xam te ne muqtabasa min tilka alfalsafaat taassuran lam yasmax lahum bi an yutabiqu alkitaaba wa sunna. Muy ñii ahlu tasawuf dañoo jaxasoo woon dëgg-dëgg ak culture foreign culture. Foreign culture mooy culture ajnabi, culture jàmbur yi nga xam te ne duñu woon ay jullit. Seen culture dafa jaxasoo tasawuf ci wàllu philosophie, jaxasoo goo xam te ni taxoon na mënuñoo woon a pratiquer diine, mënuñoo woon a pratiquer téere bi Yàlla ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon fii mel na ni dafa bëgg a wax ni kon ahlu tasawuf kon daawuñ pratiquer diine, daawuñ pratiquer sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquranul karim. Kon loolu yaakaar naa amul lu ko gën a rëy ci ay wax. Mu ni tamit boo ci yokkee nga yokk ci loolu tamit ahlu tasawuf niñ jiit niñ notale woon côté jaamu Yàlla, côté jaamu Yàlla dañ koo notal lool ba tax na sax mujj na itte woowuñu xam-xam. Mu ni loolu nag ku mel ni Ibnul Jawzi sax nettali na ko ne sori googu ñu sori ci xam-xam nag ba pare xër ci jaamu Yàlla tax na nag ñu biddaa, ñu indi fent ci diine lu bare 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 ak ay aada yoo xam te nii mooy ñi leen jiitu woon, ñi leen mujj ci lañ sukkandiku. Wax bii nag wax bu mat a bàyyi xel la li mu wax fii, mooy ni ahlu tasawuf fii dañoo jiital jaamu Yàlla ci xam-xam. Te pourtant sànq yaa ngi déggoon mu wax ni dañoo jaxasoo ak culture tubaab yi, culture ñi nga xam ne duñu ay jullit, ba tax maam mënuñoo jëfandikoo téere bi Yàlla ak sunna si Yonent bi alayhi salaam. Nit nan lay mën a jaamoo Yàlla te jëfandikoo téere bi Yàlla bi ak téere bi Yonent bi alayhi salaam? Nee na dañoo xëral jaamu côté jaamu Yàlla bàyyi xam-xam, te fee moo waxoon ni dañoo bàyyi téere bi Yàlla bi ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu tanaaxud la boo xam te nii indi na ko ci téere bi. Muy nag ci loolu nag ci la ñuy xamee dëgg-dëgg ni amul benn suufi boo xam te nii mi ngi jëfandikoo xam-xamu tasawuf lu da ngay fekk ci moom ay xalaat yu bon yoo xam te ni yu wuute ak diine lislaam la, ak pas-pas yu bon yu wuute ak diine lislaam la, yoo xam day feeñ ci ay jëfam ak ay jaamu yàllaam, day feeñ ci ay jëfam ak ay jaamu yàllaam. Mu dolli ci ni genn ku ñaareel gi mu wax mu ni dafa mel ni dëddu àddina gi nga xam te nii lislaam digle na ko te nit ñu baax ñi xamoon ko, saxaaba yi xamoon ko, dafa wuuteeg dëddu gi nga xam te nii moom lañ xam ni ahlu tasawuf ñu ngi koy def. Dafa wuuteeg dëddu gi nga xam te ni ahlu tasawuf ñu ngi koy def ba ci suñ bisu tey bii. Nee na bokkuñ benn yoon dëddu ci lislaam bokku te dëddu gi ahlu tasawuf di def. Kon dafa mel ni kon dëddu gi ahlu tasawuf di def kon moom atte na ko ni bokku te dëddu lislaam, te dëddu moom daa mel ni jëfi xol la ak jëfi cër. Ginnaaw nag nee na wuute na ak jëfi lislaam, kon day mel ni moom dugg na ci seen biir xol ba xam la ci seen biir, kon atte na leen ba pare. Mu dolli ci ni ñiy jàngal tasawuf dëgg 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 bu ñuy xamle maanaa zuhdu, maanaam dëddu àddina, wala tasawuf, wala wàlli yu mooy kan, wala xutbu mooy kan, nee dëgg-dëgg da nga ciy déggee ni loolu mooy principe principal bi nga xam te nii moo taxawal dëgg-dëgg pas-pasu tasawuf. Te loolu nee na mi ngi dem ci màggal ay jëmm yoo xam te nii ci tasawuf lañ nekk, lañ bokk, lañ jox ay cër yoo xam te ni Yàlla moo ko yooyu subhaanahu wa taala. Mu dolli ci ni tasawuf nag dañoo xaaj diine ci xaqiiqa ak sharia. Ba pare ñoom ñu jàpp ni ñoom ahlu tasawuf texte yi sharia yi zahir la ak batin. Zahir bi nag moom mooy li xel di nangu rek, loolu moom ñëpp ko moom. Waaye batin bi moom mooy maanaam diine dëgg-dëgg diine ak dëgg-dëgg li sharia bëgg. Loolu nag batin boobu awliya yu mag yi képp ak aqtaab yi muy ñi nga xam ne xam nañ Yàlla ñoom ñoo ko mën a xam. Loolu nag moom dafa mel ni kon du nangu kon ni diggante Seydina Moussa ak Isa, Seydina Moussa ak Alxadir, du nangu kon ni loola ilmun batini la ak ilmun zahiri. Ndax bu fekkoon la Seydina Xadir doon def maanaam mbirum sharia la wala mbirum zahir la, kon Seydina Moussa alayhi salaam dana ko xam, ndax Seydina Moussa peegoon na sharia. Waaye la Seydina Xadir rey xale ba, suuxal gaal ga, yëkkati miir ba, yooyu ay jëfi baatin la yoo xam te ni Moussa xamu ko woon, te Xadir xamoon na ko. Kon day mel ni kon point boobu loolu doy na ci. Nee nag noonu ñu xaaja xam-xam nag Def ko xam-xamu baatin ak xam-xamu zahir, muy xaqiqa ak sharia, tax na waa tasawuf fexe ba convaincre nit ñi nga xam te ne jànguñ woon, xamuñ dara, convaincre leen bañ leen di topp. Boole ci ni loolu tamit may na leen ñoom ñu wane ni ñoom ñi nga xam te ne ñooy awliyaaw yi ak kilifa yi àgg ci Yàlla mën nañoo génn ci sharia islamiya, te buñ génnee ci sharia islamiya yi kenn du leen tuuma, kenn du leen wedd, du tax kenn wedd leen. Moo tax mu ni foofu nag ci man Ahmad Lo ci laay waxee ni kon mouvement tasawuf principe moom dëgg-dëgg mooy xotti buumug lislaam, xotti buumug lislaam. Li may wax ne ay texte la boo xam ne moom moo ko wax directement. Wa ala hada astatiu an aqula inna alxarakata alsufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati alsaxixa urwatan urwatan. Ba wax ja jeex. Mu ni ci loolu laay sukkandikoo ni kon mouvement tasawuf bi dafa jëm ci xotti ak dagg buumu pas-pasu lislaam ba wéroon, da koy dagg daggit par daggit ba mabbu miiru sharia bi nga xam ne miir bu dëgër la woon, ba mabbu miiru sharia bi nga xam ne miir bu dëgër la woon. Loolu kon mooy kon ahlu tasawuf kon bokkuñ ci lislaam kon, ndax kuy mabbu miirub lislaam mënoo bokk ci lislaam. Mu ni tamit kiy jàng héritage yu xalaat tasawuf dëgg-dëgg biñ bind ci seen téere yi ci mbooleem jamono yi wuute, bu xoolee dëgg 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 day xam ni bu xoolee imaginer dëgg li ñuy wax wàlli ak li ñuy wax xutub ak cheikhu suufi yi, bu ko xoolee dëgg-dëgg day mel ni lépp lu Yàlla aajowoo ci ay jikko ak ay melo ak ay jaamu Yàlla, nee na ñoom ahlu tasawuf melal nañ ko seen sëriñ si. Lépp lu Yàlla moom rek jël nañ ko jox ko seen sëriñ si, ñoom ahlu tasawuf. Yaakaar naa loolu moom aw saa yoo gën a koo rëy. Mu ni tamit bokk na ci li ma xam nga xam te ni ci ak topp ak gëstu laa ko xamee, amul kenn koo xam te ni ab suufi la ba pare nongul ba pare suufi yoon yu mag yi ñi nga xam te ni ñoo am fatxu ak irfaan, amu ci kenn koo xam te ni lu dut dañuy fekk ci ay xalaatam luy tegtale gu leer ni moom ci ahlul xulul la bokk wal ittihaad. Xulul ak littihaad, al xululiya boo ko déggee mooy ñi wax ni jaam bi Yàlla dafa wàcc ci moom. Am na ay détails yu sew, waaye daal jaam bi Yàlla dafa wàcc ci moom, jaxasoo ak moom. Mu nee na loolu lañ gëm ñoom ahlu tasawuf. Waaw, kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Te ku xas gëm ni Yàlla dafa wàcc biir jaam bi mooy jaamu Yàlla waratu la, ndax Yàlla mooy jaam bi. Mu ni tamit bokk na ci, mu ni ahlu tasawuf tamit tasaare gi ñu tasaare pas-pasu xolool, tasaare gi ñu tasaare pas-pasu xolool ni jaam bi dafa wàcc ci Yàlla, nee tax na ñoom ñu may ñu dimbali chrétiens yi ci seen diine. Kon ahlu tasawuf kon dañoo jàppalante ak chrétiens yi ci seen diine, servir leen lu baree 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 bari ci ay liggéey yoo xam te ni tax na ñoom seen pas-pasu trinité bi ñu gëm, muy gëm ni Yàlla ñett la, mu ni ahlu tasawuf ñu leen may doole pour ñu mën a gëm loolu. Loolu yaakaar naa kon day mel ni jàngut li Sëñ Tuubaa di wax naan yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim, yaa jumlatan nga xam ne suñ borom da cee, Sëñ Tuubaa da cee bind di xas ñi gëm ni Yàlla ñett la, te Sëñ Tuubaa bokk ci kàngami tasawuf yi. Kon lim nee na kon ahlu tasawuf dañoo dimbali chrétiens yi ci dooleel leen ci seen pas-pas bi gëm trinité ni Yàlla ñett la. Nee na sax dool na ci ni boo laajee chrétiens yi sax lu tax ngeen gëm trinité, dañ naan la yéen jullit yi yéen ñu ko jàngal. Loolu damaa xamul ci ban téere la ko jëlee, ndax gisuma bind ni benn téere la ko jëlee. Nee na loolu moo tax nag loolu mooy secret bi, secret dëgg-dëgg bi am ci bi tax occidentaux yi nga xam te ni ñoo gëmoon affaire chrétien, nee na moo tax ñu jël pas-pasu tasawuf dëgërale ko seen pas-pas, ñoom dëgërale ko seen pas-pas. Nee na tamit ci téere bi ma ci gëstu bi ma gëstu ci sama thèse bi ci laa xamee ni képp ku gëm tasawuf di nga fexe ba ay Yàlla yu bari wër la, di nga am Yàlla yu bari yu bokkut ak Yàlla. Kenn ku nekk wax ni man maay Yàlla ci ay méthodes yu wuute ak ay méthodes yoo xam te ni yu dëng la, yu leerut, yoo xam te ni boo ko xoolee dëgg-dëgg da ngay gërëm Ba pare xam ne ak texee di rek mooy moom moo ne ci ñoom. Waaw, ak texee di moo ne ci ñoom ba tax nga war a mën a dem jàpp téere bi Yàlla ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na it tasawuf li leen itteel dëgg-dëgg mooy yar seeni donga ci màggal sëriñ si ak di leen jaamu, ci màggal sëriñ si ak di leen jaamu. Nee téere yi bind yépp loolu moo ci ëpp, ngir wax seen taalibe yi ñu leen di jaamu te màggal leen. Kuy woote nag, kuy woote ni nañ ma jaamu te bàyyi Yàlla, kooku taaxut nga. Wa man yakfur bi taaxut fa man ni ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee, wal kaafiruuna humu zalimuun. Fa man ci ay axiru ci suratul Baqara, ci axiru ayatul kursi, fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Taaxut dañ ko war a weddi. Kon bu fekkee da ngaa jàpp ni mutasawifuun yi ay tawaaxiit lañ, ndax dañoo woote pour ngir ñu jaamu leen, kon loolu aw saaga gënu koo rëy. Kon ñoo xam te ni seen dund gépp dañoo jàppoon ni jaamu Yàlla rek moo ci war, nga ni ay tawaaxiit lañ, loolu moom yaakaar naa aw saaga gënu koo rëy. Kon li may waxaat foofu rek mooy li may confirmer ni li lenn mbokk yi wax, yenn mbokk yi wax ni ku mel ni Cheikh Baye ak ku mel ni mbokk yi wax ni ñiy saaga leen may fit dëgg-dëgg mooy lii, loolu moom du neex a weddi. Kon du neex a weddi, ndax ku liir lii da nga xam ne lii moom ay saaga gënu koo rëy. Kon nee na it bokk na ci lii nga xam te ni moom lu war la, lu war la mooy ñu encourager boroom xam-xam yi te guider xale yi sàkku xam-xam ci daara yu mag yi ngir ñu bind ci thème bii, ngir ñu bind ci thème bii nga xam te nii day leeral gis-gisi kuréel yu réer yi mel ni tasawuf ak seen bonu pas-pas, te indi ci ay tegtal yu leer. Loolu nag maa ngi ciy xaar université islamique yépp ak association yi nga xam te ne day woote jëm ci diine, ñu gaaw góorgóorlu ci leeral lii, ci leeral ni kuréel yu réer yi yépp seen pas-pas baaxut, pas-pas bu bon lañu yor bu wutee pas-pasu lislaam. Loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon xale yi buñ jàngee lii liir ko, kon seen thèse yépp ci loolu lañ koy jëmale, kon muy saaga mag ñi. Mu wax tamit ni li ma gën a yéem, bokk nañu li ma yéem ci tasawuf nag, ñoom dañoo am kattan lool, Yàlla dina may énergie lool ci sensé texte yi suñu borom yi. Yàlla may na leen énergie bu rëy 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 ci sensé texte yi, sensé alxuraan ak sensé sunna, ak lem koo lema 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 lem, ak tawil koo tawil koo tawil ba mu dëppoo ak seeni pas-pas ñoom. Loolu nag taxoon na ñoom ahlu tasawuf ñu réeral ab kuréel bu baree baree bari ci jullit yi, jullit yi nga xam jullit yu simple lañ, ahlu tasawuf ñoo leen lor, leeral leen, mooy ñi dégguloon téere bi Yàlla sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñi nga xam ne amuñ tawfiix tamit, mu ni mooy ñi nga xam amuñ tawfiix ba mën a gis dëgg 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 di ko topp, waaye ci waru rek lañ nekk. Mu ni nag may laabire ni kon ñiy sàkku xam-xam dëgg-dëgg nañ dem jéem a xam méthode gaa yu baax yi ci pas-pas ak jaamu Yàlla, te jéem a jàkkaarloo nag ak mubtadi'un yi ak mulxidoon yi. Nañ jéem a jàkkaarloo ñii nga xam ñooy ahlu tasawuf, nga xam ne sos ci diine lañ nekk, ay mulxidoon lañ. Mulxidoon mooy koo xam ne dafa weddi Yàlla. Kon maa ngi woo xale yi ngir ñu jàkkaarloo ñii nga xam te nii dañoo weddi Yàlla, muy ahlu tasawuf. Te it buñ koy def nag nañ tarkiis, maanaam nañ focus, nañ sax dëgg-dëgg ci li gën a dangereux ci seeni gis-gis. Waaw, nañ ko indi, munaaxasa ko, discuter ko, ba pare weddi ko, wax fenal ko, wa tafniidan mun ardan wa munaqashatan wa tafniidan. Wax leen da ngeen di fen ci lii. Tafniid mooy nit wax ba dara pare ngeen ko ufanniduka, fen loo naa la. Loolu kon mooy li waa ji nekk Gabon di def, di tudd kilifa diine yi naan dañuy wax li ñuy wax amut, dañuy kàcc wala dañuy nangam. Mu wax ni bari nañu gëstu, li muy bari bari gëstukat yi gëstu ci li waral lu bari ci réewi jullit yi tardé, ak lu bari ci réewi jullit yi ñu am ay crise financière, crise économique yu metti Yoo xam te ne réew yaa ngi koy romb, donte sax gëstukat yi gëstu ni ñuy mën a amee teraanga ak ni ñuy mën a amee alal bari nañ, waaye loolu lépp nag gisuma ci kenn koo xam te nii xool na dëgg-dëgg pas-pas yu bon yi ahlu tasawuf yor, nga xam te nii bokk na ci li waral crise financière bi. Moo tax mu leer ma ni kon seen pas-pas bu bon bii nga xam te ni du pas-pas bu wér bokk na ci li waral Afrique, li waral réewu jullit yi mu tardé, bokk na ci li waral réewu jullit yi tardé te muy ñoo am dara. Daal ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu mujj sant daal, suñu mujj woote daal mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Daal ni lii nag ki ko tànn bi tuxal ko ci Muhammad Lo ci téeréem bi mooy Abu Umamata ci shabaka bu ñuy wax shabakatu difaa ani sunna, web bi nga xam te ni mooy défendre sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lii lépp noonu mbokk yi, bu ñu ko déggee kon day mel ni wax ni xale yii di saaga dégguñ ko ci téere bi lu jafe lay doon. Wax ni xale yii di saaga dégguñ ko ci docteur Mouhamed Ahmad Lo lu jafe lay doon. Kon mbokk yi, kon nag man damay jàpp ni li nga xam te ni moo baaxoon ci moom jamono ji ñu toll nii, mu xam le ni mi bind téere bi kat booba maanaam fiiru ngone jàppoon na ko, bëgg xam-xam jàppoon na ko ci yu baree bari, moo taxoon mu bindoon ko rek. Waaye lii mu wax nii wala boog da ko jëlee woon ci ay téere, déggoon ko déggin woo xam te ni bokkut xëy na déggin woo ko mag ñi doon waxee. Loolu bu ko defoon xëy na lu bari, loolu nag moom grandeur dëgg moo koy def, comme nii ma la wax ni moom la borom xam-xam yi ma la tuddoon def. Bu ko defoon grandeur la koy yokk, ndax bari na borom xam yu taalif ay téere pare xottiwaat ko, ñii suul ko, ñii gas ko suul, ñii am na ñoo xam ne dañ koy xooj naan ngir bañ rek mu génn. Kon dama yaakaar ne 97 ba tey nga wax ni téere bi munta, kenn mënu cee indi luy wane ni saaga naa mag ñi, wala kenn mënu cee indi luy wane ni mag ñi damaa wax ni nekkul woon ci pas-pas bu wér. Ànd ak lii lépp kon dafa mel ni kon loolu kon kuy fooy xelu nit ñi moo fi nekk. Kon lii gone yi def kon ci mag ñi lañ ko déggee, saagay gone yi yépp ci mag ñi lañ ko déggee. Xam naa nag lii bu génnee moom dinaa doyalate ay saaga, waaye nag in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.